Iblis danoo wax malaaka yi ni leen: bu leen jaaxle, kii xottu la, amul dara ci biir, te suñu boroom moom melul noonu, te buñ ma ko mayee dinaa ko yàq. Iblis moo ngi tëkku Aadama avant sax Aadama di commencé dund. Malaaka yi moom ñoo ngi xaar rek. Si la leen Yàlla digalee nañ sujjootal Aadama su ëffee ruu ci moom. Nan la Yàlla di defee ruu ci Aadama? Après lan mooy xew? Bésu mag bi egsi na, bés bu Yàlla di def ruu ci Aadama. Ñi nekk ci kaw asamaan yépp ñoo ngi xaar événement bu rëy bu am solo. Ruu bi ci bopp Aadama la commencé jaar. Aadama tàmbalee gis, moo ngi xool li ko wër. Lan moo ko wër? Li ko wër mooy àjjana, ay garab, ay fruits ak ay dex. Bi ruu bi eggee ci bakkan bi, dafa tissooli. Malaaka yi ne ko: waxal alxamdulillah. Mu ne alxamdulillah. Ruu bi di wàcc ba yegg ci biir bi, mu bëgg a lekk ci fruit àjjana yi. Mu ngi jéem a jug te sax ruu bi eggagul ci tànk yi. Aadama yàkkamti naa jóg ba lekk ci fruit yu nekk àjjana. Bi ruu bi eggee ci yaram bi yépp, ci la jógee di dox. Malaaka yi di ko xool, ñépp di xaar. Ci la ko Yàlla ne: Aadama, xoolal malaaka yi, demal ba ci ñoom nga ne leen asalaamualeykum. Ci la Aadama jubloo ci malaaka yi. Bi mu yegsee mu ne leen asalaamualeykum. Malaaka yi tontu ko ni ko waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Fa la malaaka yi commencé di am cofeel ci Aadama. Ci la ko Yàlla ne: Aadama, li mooy doon sa nuyoo yow ak ñiy wàcc yow. Fa la dundinu nit commencé. Après loolu ci la Yàlla génne ruu yépp ci ndigg Aadama, ruu yi mënti am ba keroog àllaaxira. Imaginel ñaata ruu ñoo génn ci Aadama jour boobu, ay milliards ak ay milliards. Muy man, yow, ñi fi nekkatul, ñiy waaj a ñëw, nitu àjjana yi, nitu safara yi, nit yépp génn nañ ci ndigg Aadama jour boobu. Te jour boobu Yàlla wax nag ñun ñëpp, dañu laaj nañu nekkuma seen boroom, ñu tontu ko ni ko suñu boroom nga kay, moom la ñuy seede. Si lañ tontoo nañu keroog àllaaxira bu leen mës a wax ni bàyyi woon leen ci xel. Loolu rek moo am solo si ñun te waruñu ko fàtte. Bi ñu paree ci defar Aadama, ndigalu suñu boroom moo ci des. Mooy lan? Nañ sujootal Aadama su ëffee ruu ci moom. Si la malaaka yi ñi nekkoon ci kaw asamaan te Jibril jiite leen, ñoom ñëpp sujootal Aadama ngir jox ko cër, màggal ko, ba pare jëfee li borom bi santaane. Ba mu des benn mbindeef, mbindeef bu Yàlla bàyyiwoon muy ànd ak malaaka yi waaye bokkul ci ñoom, muy Iblis. Iblis noonu la taxawee di xool malaaka yi di sujootal Aadama, moom sujootul. Sujootul parce que dafa rëy, ba pare dafa bañ Aadama. Yàlla moonte xam na lépp, si la ko laajee ne ko: Iblis, lu tax bokk si ñu sujoot? Iblis tontu ko ni ko: Man ma sujootal kii, man mun ma sujootal ki nga xamante ne ban nga ko defaree, man nga defaree ma xal. Loolu mooy rëy. Xoolal rëy nu muy def. Jour boobu la mbindeef njëkk a taxaw bañ a def li Yàlla santaane. Si la ko Yàlla ne: génnal fii, maanaam àjjana, bés ni ki tey alku nga te musiba dina la topp ba keroog yowmal xiyaam. Parce que Iblis àjjana la nekkoon, jege Yàlla, nekkoon ak malaaka yi, te du malaaka, jinne la.
Boo xoolee àdduna bi si jamono bu ñu toll nii, am na lu toll si 7,7 milliards ci ay nit.
Waaye Yàlla moo ko yéegaloon, bàyyi ko foofu muy ànd ak malaaka yi.
Waaye mbaa xam nga nit yooyu yëpp fu ñu jóge?
Bi mu bañee def nag lu Yàlla santaane, si la alkuwee, ñu dàq ko àjjana.
Ci Aadama ak ci Awa bien sûr. Waaye mbaa xam nga tamit Aadama ak Awa fi ñu jóge? Maanaam mbaa xam nga njëlbeenu àdduna ci boppam, balaa dara dara di am.
Bi Yàlla alakee ba dàq Iblis àjjana, Iblis baaluwul Yàlla. Bu fekkoon dafa ñaan Yàlla baal ko, Yàlla daf koy baal, parce que Yàlla amul problème boobu.
Balaa dara di am, Yàlla rek moo fi nekkoon. Moom moo njëkk te amul fu mu dooree.
Waaye Iblis ñaanul Yàlla baal ko, leneen la ñaan.
Yàlla li mu njëkk a sàkk mooy trône, maanaam seesu buur.
Lan la ñaan? Li mu ñaan mooy délai.
Mu toogaat ba si kanam, mu sàkk xalima.
Délai ba keroog ñuy jóg àllaaxira. Moo ngi ñaan délai te pourtant gëm na Yàlla, gëm na yowmal xiyaam, gëm na àjjana ak safara.
Si la Yàlla waxee xalima, bindal. Xalima ne ko lan laay bind? Mu ne ko bindal lépp lu am ak luy am ba keroog muy jeex.
Waaye dafa rëy si ndigalu suñu borom. Bi mu ñaanee loolu nag, moonte alku na, waaye Yàlla may ko ko yéexal deyoom.
Bindal lépp. Xalima bind lépp. Yàlla toogaat lu toll ci 10 000 at, muy soog a sàkk juróom-ñaari asamaan, juróom-ñaari suuf, montagne géej gi, jant bi, weer bi, biddéew yi ak planète yi.
Lan moo tax Iblis ñaan délai? Iblis dafa ñaan délai pour woon Yàlla li mu mën a def Aadama ak njabootam. Si la ne Yàlla mën naa leen attaquer seen kanam, seen ginnaaw, seen ndeyjoor ak seen càmmoñ.
Asamaan suuf yi nag, Yàlla moo ko sàkk si juróom benn fan rek.
Te ñu bari si ñoom dinañ la weddi.
Yàlla bi mu defee loolu ba pare, si la sàkkee ay jinne fii si àdduna. Waaye jinne yooyu nekkuñu woon ay jinne yu baax.
Lan moo tax waxul suñ kaw? Parce que xam na ni Yàlla moo féete suñu kaw te mënu fa jaar.
Lu bon rek lañ daan def, di yàqate àdduna, di tuur deret, ba malaaka yi sax dañ doon ñëw di leen dóor, di leen dàq, di leen tëj ci ay île.
Si la ko Yàlla tontoo ni ko ku la ci mën di topp si ñoom, ñoom ak yow yépp laay boole dugal safara. Si la Yàlla joxe Iblis njabootu jinne, mooy seytaane yi.
Après jinne yooyu, si la Yàlla jubloo si defar mbindeef bu bees.
Malaaka yi tamit bëggoon nañ xam ba xam mbindeef boobu comme ni jinne rek lay def, di yàqate, di reye.
Iblis ak njabootam, maanaam seytaane yi, benn objectif lañu am, mooy yàq Aadama ak njabootam. ñu tàbbi safara.
Si la malaaka yi ne Yàlla, bu fekkee da nga bëgg mbindeef bu lay jaamu, ñun malaaka yi ñoo ngi koy def, lu tax sàkk beneen mbindeef buy def comme ni jinne rek nga xamante ne baaxuñu?
Iblis noonu la tukkoo Yàlla ne ko sa màggaay ak sa doole leer na ma ba leer ni ñoom ñépp naa leen yàq. Si la ko Yàlla tontoo ne ko ci sama màggaay ak sama doole dinaa leen baal saa su ñu ma baaloo.
Si la leen Yàlla tontoo ne leen li wóor ba wóor, xam naa li ngeen xamul. Malaaka yi xamuñu woon ni si mbindeef yooyu Yàlla di defar dina am ay yonent, ay waliyu ñiy tayle seen bakkan ngir moom, ñi ko mbindeef bu bees tàq moo ngi tudd maam Aadama.
Fa la défi bi commencé si diggante Yàlla ak Iblis. Iblis tëkku na Yàlla te nee na dina yàq Aadama ak njabootam. Lan mooy doon plan pour yàq Aadama?
Yàlla bi muy defar Aadama, dafa yónni benn malaaka ci àdduna pour mu andil ko bépp xeetu suuf.
Aadama tamit nan lay dundee moom kese biir àjjana? Loolu la ñuy gis ci partie 3 bi di ñëw incha Allah.
Bi ñu dajalee suuf yooyu, amoon na suuf su weex, suuf su ñuul, suuf su xonq, suuf su jaune.
Aadama ak Awa, lii moo nekkoon partie 2 bi. Bu fekkee neex na la, bul fàtte nga aimé vidéo bi, partagé ko ak sa xarit yi.
Suuf yooyu li ñu bokk la tax doomu aadama yi nduróowuñu.
Ndax ku nekk war na xam jaar-jaaram.
Ñii xees, ñii ñuul, ñii xonk, ñii jaune.
Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bii vidéo yu am solo rek la ñuy def.
ñii baax, ñii soxor. Suñu maam Aadama nag ko sàkkal si suuru aljuma.
Kon abonné wul gaaw, activé cloche comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga koy am sa YouTube directement.
Bi ñu doolee ndox ci suuf si, si la nekkee ban. Nekk na ban lu yàgg.
Wasalaam.
Ban bi di gën a taal, xetu ban bi tamit changé. Après mu mel ni comme xottu, si biir amul dara. Noonu lañ defaree suñu maam Aadama. Des na lu yàgg ci melokaan boobu sans dund. Malaaka yi dañ ko doon xool di jaaxle naan kan mooy mbindeef bi, bu pare nan lay mel? Même Iblis sax da ko doon wër, di dugg ci biiram, di génnaat, di ko xool ak tiitaange, ba pare jéppi ko. Iblis danoo wax malaaka yi ni leen bu leen jaaxle, kii xottu la, amul dara ci biir, te suñu borom moom melu noonu, te buñ ma ko mayee dinaa ko yàq. Iblis moo ngi tëkku Aadama avant sax Aadama di commencer dund. Malaaka yi moom ñoo ngi xaar rek. Si la leen Yàlla digalee nañ sujjootal Aadama su ëffee ruu ci moom. Nan la Yàlla di defee ruu ci Aadama? Après lan mooy xew? Jaar-jaaru doomu Aadama, lii moo nekkoon partie 1 bi. Ba beneen yoon ñu ñëw ci partie 2 bi incha Allah. Wasalaam. Boo xoolee àdduna bi ci jamono bi ñu toll nii, am na lu toll ci 7,7 milliards ci ay nit. Waaye mbaa xam nga nit yooyu yëpp fu ñu jóge? Ci Aadama ak ci Awa bien sûr. Waaye mbaa xam nga tamit Aadama ak Awa fi ñu jóge? Maanaam mbaa xam nga njëlbeenu àdduna ci boppam, balaa dara dara di am? Balaa dara di am, Yàlla rek moo fi nekkoon. Moom moo njëkk te amul fu mu dooree. Yàlla li mu njëkk a sàkk mooy trône, maanaam seesu buur. Mu toogaat ba ci kanam, mu sàkk xalima. Ci la Yàlla waxee xalima bindal. Xalima ne ko lan laay bind? Mu ne ko bindal lépp lu am ak luy am ba keroog muy jeex, bindal lépp. Xalima bind lépp. Yàlla toogaat lu toll ci 10,000 at, muy soog a sàkk juróom-ñaari asamaan, juróom-ñaari suuf, montagne yi, géej gi, jant bi, weer bi, biddéew yi ak planète yi. Asamaan ak suuf yi nag, Yàlla moo ngi ko sàkk ci 6 fan rek. Yàlla bi mu defee loolu ba pare, ci la sàkkee ay jinne fii ci àdduna. Waaye jinne yooyu nekkuñu woon ay jinne yu baax, lu bon rek lañ daan def, di yàqate àdduna, di tuur deret, ba malaaka yi sax dañ doon ñëw di leen dóor, di leen dàq, di leen tëj ci ay île. Après jinne yooyu, ci la Yàlla jubloo ci defar mbindeef bu bees. Malaaka yi tamit bëggoon nañ xam ba xam mbindeef boobu comme ni jinne yi rek lay def, di yàqate, di reye. Ci la malaaka yi ne Yàlla, bu fekkee da nga bëgg mbindeef bu lay jaamu, ñun malaaka yi ñoo ngi koy def, lu tax sàkk beneen mbindeef buy def comme ni jinne yi rek nga xamante ne baaxuñu? Ci la leen Yàlla tontoo ne leen li wóor ba wóor, xam naa li ngeen xamul. Malaaka yi xamuñu woon ni ci mbindeef yooyu Yàlla di defar dina am ay yonenti, ay waliyu ñiy tayle seen bakkan ngir moom, ñi ko bëgg. Mbindeef bu bees tàq mu ngi tudd maam Aadama. Yàlla bi muy defar Aadama, dafa yónni benn malaaka ci àdduna pour mu andil ko bépp xeetu suuf. Bi ñu dajalee suuf yooyu, amoon na suuf su weex, suuf su ñuul, suuf su xonq, suuf su jaune. Suuf yooyu li ñu bokk la tax doomu aadama yi nduroowuñu, ñii xees, ñii ñuul, ñii xonq, ñii jaune, ñii baax, ñii soxor. Suñu maam Aadama nag ñoo ngi ko sàkk ak suuf ci suuru aljuma. Biñ doolee ndox ci suuf si, si la nekkee ban. Nekk na ban lu yàgg, ban bi di gën a tal, xetu ban bi tamit changé. Après mu mel ni comme xottu, ci biir amul dara. Noonu lañ defaree suñu maam Aadama. Des na lu yàgg ci melokaan boobu sans dund. Malaaka yi dañ ko doon xool di jaaxle naan kan mooy mbindeef bi, bu pare nan lay mel? Même Iblis sax da ko doon wër, di dugg ci biiram, di génnaat, di ko xool ak tiitaange, ba pare jéppi ko. Iblis danoo wax malaaka yi ni leen bu leen jaaxle, kii xottu la, amul dara ci biir, te suñu borom moom melu noonu, te buñ ma ko mayee dinaa ko yàq. Iblis moo ngi tëkku Aadama Avant sax Aadama di commencé dund, malaaka yi moom ñoo ngi xaar rek. Si la leen Yàlla digalee nañ sujjootal Aadama su ëffee ruu ci moom. Nan la Yàlla di defee ruu ci Aadama? Après lan mooy xew? Jaar-jaaru doomu Aadama, lii moo nekkoon partie 1 bi. Ba beneen yoon ñu ñëw ci partie 2 bi, incha Allah. Wasalaam.